Suba ba tey mi ngi ànd ak mbooloo mi nga xamante ni ñoo xëy di bale Touba ngir di ko waajalee màggal 18 safar bi. Président Ndongo Ndiaye mi ngi jaajëfal ñi nga xamante ñoo am taxawaay bu mat sëkk ci mbale mi, rawatina nag ñi nga xamante ñoo féete ci waa kër sëñ Madiba Sylla.
Di ñëw rek liggéey bi barkeelu ci ndigalu sëriñ bi. Fii moom lii lañ nu xamee. Ñun nag danoo bokk fii te bokk bokkaluwun fi. Bokk ci sëriñ bi te gëm ko ni ko ñëpp ni ko ñu bari gëme. Topp ko ci ndigalam, topp ko ci ndigal yi nga xam ne mu nga jóge ci kër sëñ Touba, di ndigalu sëñ Muntaxa, wàcc ba ci sëñ Mahamadan mi nga xam ne mooy tey jëwriñu kër gi. Di siyaare ñëpp rek, di soññi ñëpp, di gën a taxaw ci li nga xam ne moom la ñu sëñ bi bàyyi woon, mooy dellu ci ndigal li rek di liggéey.
Président Ndongo Ndiaye ci ay kàddoom, président gi muy xëcc bu si jotee lépp lu mu ciy def da ciy jiital ak taalibe, muy lu am solo loo xamante ni mébém na ko.
Politique bi nga xam ne moom la ñu Yàlla nattoo it, moom la nii ni ko ci sëñ bi bëggee rek lañ koy defee. Du fas ñu cee jàdd wenn yoon woo xam ne ni ko sëñ bi nur ni ko sëñ bi bëggee. Fas yéene rek lépp lu sëñ bi woote ñu jiitu ca, ànd caag mbokki taalib.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddu jëwriñ gi, wax na ne lépp lu fiy xéewal, président Ndongo Ndiaye joxe na ko ba mat sëkk, ak lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci wàllum naan, bàyyiwu ci dara, defee na ko niñ ko bëggee.
Liggéey bi nag taxawaay bu am solo boo xam ne njabootu kër sëñ Madiba Sylla ñëpp gis nañ liggéey bi ni mu ci ràññeekoo. Fépp foo xam ne njabootu sëriñ Madiba teew nañ fa rek, moom ñëw na ànd fa ak pas-pasam, waaye ànd fa ak alalam, ànd fa ak léppam. Ngeen gis ko ni pëstéefam, waaye rek mu xam ne da cee bokk, ndax kenn mënu ko génne ci kër sëñ Madiba Sylla. Waaye nag mu jàpp ci liggéey bi jàppin woo xam ne daanaka wàllum añ yeeg yi nga xam ne mbooloo dañu koy jëfandikoo yooyu yëpp. Kon na ngeen xam ne loolu sëñ Ndongo Ndiaye président loolu def na ci aw waaram mu mat sëkk. Njabootu kër sëñ Madiba Sylla ñëpp a ngi koy gërëm, waaye ñu ngi koy sant, di ko ñaan liggéey bi nga xam ne ñu ngi satal dëkkub Sëriñ Tuubaa bii ni ñu koy satale, yàlla na suñu borom may ko président bi nga xam ne moom la bëgg a doon, suñu borom dimbale ko ba mu doon président. Ndax bu doonee président moom kenn dootu sonn, li ñuy def sax dootu am. Ndongo dina fi def loo xam ne daanaka dina am ñu ko saytu, dina am ñoo xam ne daanaka ndox mi taa yëpp, bu doonee président lépp dina deñ. Kon nag am nañ ci moom yaakaar, ñun moom lañ fas yéene àndal liggéey bi. Ah suñuy kàddu.